Ji lii di jullik àjjuma gi ci jamono ji nga xam ni kii di imam bu grande mosquée bu Ndakaaru di Alioune, imam Alioune Moussa Samb, nee na dañuy wéyal di amal li nga xam ni moom moo di jullik àjjuma ci grande mosquée bu Ndakaaru. Àjjuma bu jot foofa ca grande mosquée bu Ndakaaru, ndax mbirum Yàlla la, moom moo ko digle, kon duñu def lu dul topp ko. Loolu la Alioune Moussa Samb wax, dañ koy déglu ak Fama Dione.
Du ñun ñoo dogal julli juma. Julli juma Yàlla ko waral ci jullit yi. Wax nañu bu ñuy julli ba ajjuma jot nañu tëj jàkk yi dem ci juma ja. Kon farata la boo xam ne Yàlla moo ñu ko teg. Comme Yàlla moo ñu teg farata boobu, mënuñu koo teg. Mënul nuroog ziar général, mënul nuroog ñaan gu ñu woote feneen, mënul nuroog yeneen ak yeneen. Yàlla moo ko santaane. Ñun lu Yàlla santaane def lañ ci xam. Loo xam ne nag nit ñi ñoo ko organiser loon seen bopp, su leen neexee ñu ne lii dutuñu ko def. Mais ci biir xare Yàlla def bu julli jotee leen nañ julli. Kon gisuñu lenn loo xam ne bi war naa mën a tax ñu bañ a julli juma. Yàlla santaane àjjuma yu jot ñu julli, ñun santaane wu ñu ko, Yàllaa ko santaane, du ñun. Li ñëpp bëgg la ñu bëgg. Li ñuy ñaan ci réew mi moom lañ ci buñ jullee foofu dañ koy ñaan Yàlla aar réew mi, defal jàmm, li ñuy raw Yàlla bu mu fi ñëw. Buñ jullee ba pare nañ ko ñaan. Kon nag du ñu fekk lu Yàlla santaane ñun ñu ne duñ ko def, Yàlla moo ñu ko sante.
Waa léegi nguur gi ni aaye na dajaloo ay nit yu bari ndax ragal jàngoro ji, yow nga ni da ngay julli jumaa, loolu moom nu mu nar a demee?
Buñ ne bu ñu dajee stade ba du ma fa dem, buñ ne bu ñu dem marché ba du ma fa dem, buñ ne bu ñu taxaw ci mbedd yi du ma fa dem, mais li Yàlla santaane dama koy def.
Kon la ci fekk sax baax na.
Dégg nga bu baax, man lu Yàlla santaane rek def laa ci xam. Nguur gi lu ñu santaane fii ci réew mi dama koy bàyyi, mais jàkk ji nag Yàlla santaane nañ julli ji juma.